Man li wax ci patriotisme rek, parce que damay wax man ni man damay wax souvent ma ni en réalité waa Pastef ñoom xamuñu lan mooy patriotisme, xamuñu ko. Ay taalibe Sonko lañ, du ñu ay patriote. Te loolu dañ leen ko wax ngeen xam ko, c'est très important. Keroog bi ñuy def prestation de serment bi, benn moment dañu wane Sonko ci écran géant bi, président mi ngi toog ñu yuuxu Sonko Sonko. Gars yi xamuñu lan mooy patriotisme, xamuñu ko. En fait dafa jot nag ngeen comprendre. Gis nga bracelet yi ak seen t-shirt yii nii ay Sonko Sonko mooy Diomaye Diomaye, teg leen ko nee doy na. Mais ci kaw Sénégalais yi xam ni Ousmane Sonko léegi du Yàlla, du Serigne Touba, du Serap Fall, nit la, politicien la. Xeex nañ nag dee tëdd si kaso yi def ne ba jox ko pouvoir bi, nañ ko teg choc, on l'a à l'œil pour mu teg affaire yi ci axe. Léegi beneen bi may daaneel ngeen baal ma bañ a guddal mooy les cas de les détenus politiques là nga xam ñoo nekk sànq. Maa ngi dégg le gars naan le 18, balaa le 18 nañ leen bàyyi. Man je ne suis pas d'accord. Man dama ni ñoom bu ñu leen bàyyi, xam nga man damay déggante ak ñoom bañ ne ma dañuy def grève de la faim, ma ne leen du ngeen def grève de la faim, bu leen ko def woor ba ngoon di def ay grève de la faim, man du ma ko seetaan. Ñun suñu devoir la ñun ñu taxawu leen ñoom. Ma ne Ousmane Sarr ak tous les autres détenus politiques ak Ousmane Kabili Diatta, xaw ma Kabili Diatta, ñooñu ñu ngi si kaso bi quoi, te ba léegi kenn bàyyiwu leen. Te pourtant loi d'amnistie bi nga xamante ne nii moo génnee Ousmane Sonko, Diomaye Faye ñuy campagne ba toog ci bopp réew mi, loi boobu moo libéré na Ousmane Sarr. Kon ñoom lu ñu def si kaso bi, procédure bi kon procédure lan la? Procédure bi ñuy wax procédure lan la? Parce que juge bi nga xam ne moo war a def ordonnance bi libéré papier libéral bi nga xam moom la prison bi war a jox pour libérer Ousmane Sarr yenn détenus yi, juge boobu la ñu dafa dem congé. Mais kon lan moo fi changé? Bu dee juge bi de, juge bi duñ ko woo ne ko kaay mu ñëw bureau def ordonnance ñu libéré xale ñu naan le 18 pour lan booy war a korité ci kaso bi? Pour lan? Pour lan? Mais Ngagne Demba Touré, mais Ngagne Demba Touré dafa dawoon dem ñëw ñu jàpp ko parce que vous avez tout fait pour mu génn kaso bi, dafa génn kaso bi. Donc fa lu tax Ngagne Demba Touré génn kaso, Ousmane Sarr des ci kaso bi pour lan? Te moom mu dawoon te Ousmane Sarr dawul. Lundi incha Allahu rabbi, man j'ai vu toute la presse sénégalaise lundi midi ñu nuyu buntu Rebeuss, xale yi du ñu leen bàyyi ñu korité ci kaso bi. Ñun xaaruñu le 18, xaaruñu le 18 ñun. Loolu mooy coow li quoi, loolu lañ am pour expliquer point. Jërë ngeen jëf, wasalaam ala rasulillah, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Di leen wax ne maa ngi ànd ak Serigne Moustapha Mbacke di surtout Serigne Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak Serigne Moustapha Mbacke moo ci aay. Yàlla defal na ko tawfeex googu. Numéro boobu moo nekk numéro Serigne Moustapha, mais day ñaan tamit day listixaar. Gars yi, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ginnaaw bu ma la nuyoo, ziar la, jox la sa wàccuwaay, delloo la respect bi nga xam ne moom nga am te yelloo ko ci askanu Sénégal. Ndax tamit fu nekk taxaw nga fa xeexal Sénégal. Mën naa ne saa yoo duggee kaso du lenn moo la fa dugal lu dul xeexal askanu Sénégal. Kon loolu respect la boo xamante ne nii ñun njukkal nañ la ko te ameel nañ la ko te dañ la ko war a sante di la ko delloo. Mais Abdou Karim, damay gis nag des fois lu baree baree bari yenn saa yi da ngay demee émotion laa koy wax xawma ba doo bàyyi xel li nga xam ne moom ngay attaqué. Man mënuma comprendre ngay exiger président Ousmane Sonko pour mu génnee détenu politique yi. Premièrement foofu laay commencer parce que wax ji sa attaque dafay jëm ci président Ousmane Sonko comme si booy yi moom lañ doon xeexal, kon daf leen a war a génne. Mais Abdou Karim, ñun liñ doon xeex lu mel noonu la. Tey boo ñëwee ngay teg pression président Ousmane Sonko wala président Diomaye pour ñu génnee ñooñu, man damay yaakaar ne kon la nga bëggoon li fi amoon ñu muy continuer ba léegi. Mooy lan? Ñu yor état boo xamante ne nii nguur gi ñoom ñooy am ay dogal di ko jox waa justice naan leen tëj leen kii wala tëj leen kii. Parce que nag président Ousmane Sonko du président de la République, président Ousmane Sonko nekkul ministre de la justice, président Ousmane Sonko nekkul procureur, président Ousmane Sonko ministre de premier ministre la. Léegi kooku naka nga ma mën a waxee pour mu bàyyi détenu politique yi comme si moom moo leen jàpp? Te yow kii Karim, il faut nga remonté wu tuuti ci ginnaaw nga xam ñii lan moo waral ñu naan nañ leen bàyyi. Li ko waral mooy dañ leen a jàpp te waruñu leen woon a jàpp. Niñ la jàppee, jàppee woon ko président Ousmane Sonko, jàppee ko président Bassirou Diomaye Faye, jàppee ko yeneen détenu politique.
Tey ñooñu fa des nii noonu lañ leen jàppee woon. Te bul fàtte ne ki leen jàppoon du président Diomaye moo leen jàpp, du président Ousmane Sonko moo leen jàppoon, président Macky Sall moo leen jàppoon. Def loi d'amnistie, bàyyi ñenn ñi, jàpp ñenn ñi, génne ñenn ñi, bàyyi fa ñenn ñi. Loolu yëpp ngeen waroon ci am lu ngeen ci jàngat, parce que yii nii yëpp Macky Sall dafa jaxase affaire yi, carte gi doog a dem yoonam. Li tax mu bàyyee ci ñenn ñi ci kaso bi, genre yii la bëggoon après ñu nekk fii di teg pression nguur gi fi nekk pour que ñuy nekk naan leen nañ leen bàyyi, nañ leen bàyyi, te ñoom jàpp ñu leen. Dañoo jàpp ne yoon moo leen jàpp, kon yoon moo leen war a bàyyi. Teg nañ loi d'amnistie. Loi d'amnistie bi rek, ñoom ñii fa nekk nii ci loi d'amnistie bi lañ bokk. Kon ba loi bi jàllee ba ñu promulgué ko, waruñu faa yendu, waruñu fay fanaan. Léegi ci seenu tayif ñoom bàyyi nañ leen foofu noonu te du yoon. Léegi ñii nga xam ne ñoom ñoo ñëw, am nañ président, am nañ premier ministre, am nañ gouvernement, ah, mais gouvernement boobu noonu amu ci kenn koo xam ne def nga passation de service ak ki nga xam ne moom nga war a wuutu. Tey ministre de la justice bi nga xam ne yow normalement boo dee wax moom nga waroon waxal, mais pas président Ousmane Sonko. Ministre de la justice boobu jëlagul fonction parce que defagul passation de service am. Léegi nga bàyyi fi ñooñu dem di wax directement président Ousmane Sonko. Il faut ngeen ànd ak dal tuuti, donte na ñi nekk ca kasa ba benn fan buñ fa def, comme ni nga ko waxee keroog naan ñi ne ñi wax naan nañ ànd ak dal dañoo mus a jaar si kaso. Dëgg la, parce que kaso nag ku fa def benn fan doo fa bàyyi nit ku fa def ay weer, ay at nga naan nañ def ndànk. Loolu dëgg la, mais nag lépp loo gis dafa am yoon. Tey instant bii nii, kan mooy ministre de la justice pour l'instant nii? Même ki ñu ko jox nii jëlagul fonction. Kon léegi moom ban pouvoir la am pour libérer booy kooku? Tey procureur yi nga xamante ne nii ñoom ñoo war a jël boobu responsabilité, mais il faut que ñu am njiit, am jëwriñ joo xamante ne nii maanaam faw gouvernement bi taxaw. Mais actuellement nii bu ñu leen doon bàyyi, ci yan anam lañ leen di bàyyi? Tëb tëb bàyyi leen, loolu procureur mën na ko, xëy na loolu ñi jàng droit mën nañ ci xóotal, mën na am procureur mën na leen bàyyi nii sans gouvernement bi taxaw peut-être. Man loolu sama xam-xam bariwu si, mais tey ñi ngay interpeller carrément ñooñu mënaguñoo bàyyi kenn pour muy leer. Ministre de l'intérieur muy ministre de la justice ba ci président Diomaye Faye wala président Ousmane Sonko, mënuñoo bàyyi kenn pour l'instant, parce que duñ mbir mi nekkul ci seeni loxo. Ñun ñoo doon wax ne justice bu moom boppam. Tey justice boobu bu ci Ousmane Sonko dugalee ay loxoom naan bàyyi leen kii wala jàpp leen kii, ñu ngi indiwaat li fi nekkoon. Kon il faut ngeen bàyyi justice boobu noonu ñoom ñu installé wu mën a jël ñooñu nag def ak ñoom la yoon wax. Te li yoon wax mooy dañ leen war a bàyyi, amul leneen luñ mën a def ak ñoom lu dul bàyyi leen. Leneen xajaatu fi, parce que ñoom ñoo forcé seen loi d'amnistie ba woote ko. Te loi d'amnistie boobu ñii des ci kaso bi ci loi bi lañ bokk. Kon ñii bu ñu ñëwee ba toog, amuñu leneen luñ fi war a mën a lijjanti lu dul bàyyi booy force. Loolu force la, parce que loolu la yoon wax te dañ ko war a def. Mais nag toogaguñ fi. Président Ousmane Sonko mënul génnee kenn parce que loolu du wàllam, joxuñu ko wàllu justice ba muy jàpp wala muy bàyyi. Mais pourquoi ngay exiger gars yi pour ñu bàyyi booy? Ousmane Sonko lan la ci man? Ousmane Sonko bu xëyoon suba woote ne leen bàyyi leen ñu bàyyi, kon dañuy xam ne y'a problème. Kon dañuy xam ne ñoom li ñu doon wax kon ndekete gëmuñu ko, defuñu ko, parce que ñoo ne woon justice bu moom boppam. Te justice boo xam ne président Bassirou Diomaye day woote ne tijji leen diw ñu tijji ko, wala président Ousmane Sonko ne tijji leen diw ñu tijji ko, boobu justice moomul boppam. Kon il faut ngeen ànd ak dal tuuti, ngeen di argumenté affaire yi quoi. Lundi bii la ñu wax ne moom mooy passation de service yi, nañu bàyyi ba lundi. Léegi nag bu ñu amee ministre de justice, ministre de la justice, bu la neexee ngeen def seen conférence de presse, ngeen tudd turam directement ne ko yow ministre de la justice, yow la ñu bëgg nga wax ak say procureur ñu bàyyi diw, wala ngeen ne procureur diw, yow la ñu bëgg nga bàyyi diw parce que diw moomu yoon moo ko mayatul mu toog ci kaso bi. Mais bàyyi fi ñoo ñëpp jubali directement ci président Ousmane Sonko. Après tout dégg naa li nga ci wax yëpp, mais nag yooyu amul problème, on est ensemble quoi, ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk lu ñuy xeex. Mais am na yoo xam ne sax ay détails la, bu ñu ko toppee après dafay indi yeneen débat, ay Sonko du Yàlla du yonent, Sonko nit la, affaire yooyu yëpp dugal nga ko ci sa biir wax, te pour man loolu jaru ko quoi. On est ensemble, xamante ne jarul ñuy dugal ay détails yoo xam ne après moom moo ñuy indil ay noonoo suñu biir, te loolu dafa loolu amul sens. Ñun xeexuñu pour di après di nekk ci suñu biir di clanwante, di gaañante, di xoloo, di xeex. Mais nag waxante dëgg bu jotee dañuy waxante dëgg rek, après ñu jàll ci leneen. Il faut ñu respecter tuuti justice, respecter sénégalais yi.
Yow ni ngay waxee nii, bu yàggee sax da ngay mel ne ku bëgg a jaxase Sénégalais yi ak président Ousmane Sonko. Comme Ousmane Sonko ñii dañ ko doon xeexal ba mu ñëw jot ci pouvoir bi, après mu bàyyi leen ci kaso bi. Li ngay wax noonu lañ ko mën a interpréter quoi, te du noonu. Ousmane Sonko bàyyiwul booy ci kaso bi. Ki leen fi bàyyi mooy ki woote loi d'amnistie, jàpp ñeen ba génnee ñenn ñi, bàyyi fi ñeneen ñi pour jaxase carte yi, parce que xam na ne genre gars yu mel ne yow du ñu xalaat, dañuy ñëw rek di bombarder. Te du noonu. Seen conférence de presse bi, ki leen ko digal pour ngeen def ko da leen waroon wax: hey, nañu bàyyi gouvernement bi ñu installé wu ba ku nekk jël sa fonction, bu ko defee ñu génn wax ak ki ñu war a waxal. Mais instant boo leen di wax, koo leen di waxal, amoo leen ku ngeen mën a waxal ku dul président Ousmane Sonko wala Diomaye, te ñaar ñooñu ñëpp mbir mi duñ ci dara, duñ ci Papa Ndiaye. Te nee nga ñi ñu bàyyi mooy ñi ñu xam. Bari na ay booy yu ñu bàyyi, ma xam leen man, te booy yooyu kenn xamu leen, maanaam siiwuñu comme yow ni nga jàppee ne dañoo xool ñu siiw ñu ñu génne leen. Aka bari ñu bàyyi te kenn xamu leen, maanaam siiwuñu. Kon bul wax loolu sa waay, sa discours yi dee ko xoolaat, bul jaxase quoi, bul jaxase carte gi. Am na yoo xam ne boo ko bëggee def ñun duñ ko nangu, parce que da nga bëgg a dafay mel ne da nga bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak askan bi, même bu dee du sa intention. Mais booy wax del xalaat quoi, booy wax del xalaat. Sa intention nekkul ngay jaxase Ousmane Sonko ak population bi gaa, mais am na wax yoo xam ne boo koy wax foofu lay wax ji di dem quoi, mooy dafa mel ne Sonko dafa génn bàyyi booy yi foofu, te demewul noonu. Sa waay, il faut nga dal, del réfléchir tuuti avant que ngay wax, del réfléchir, del xool li nga war a wax lu mu doon. Ñun Ousmane Sonko toppee wuñ ko ndax Yàlla la wala yonent la, yaakaar la ñu am ci moom ak confiance. Te suñu yaakaar boobu ak suñu confiance boobu, bis bu ko trahiroon ngay xam ne lépp dëgg la. Kon nga xam ñun Yàlla lañ ko jàppee wala jàppee wuñ ko Yàlla, nga xam ñun la star lañ ko jàppee wala jàppee wuñ ko star. Liggéey ak gëm sa bopp, fulla fayda lañu wax, won ñu ko ci doxalinam ak ci jëfinam, ñu ànd ak moom. Te ba fii may wax trahirul loolu mu waxante ak ñun, soppiwu ci virgule. Moo tax fi ñu taxawoon duñ fi jógee. Bis bu ko soppi woon, man de fii laa koy waxee, man duma kenn, Sénégal laa, Sénégal laa àndal te Sénégal laay supporté. Lii di Ousmane Sonko suñu intérêt la ñun sénégalais yëpp, moo tax ñun ñëpp ñu ne ko kirtim. Bis bu ñu demoon ba gis leneen, ngay xam ne sénégalais moo am fula. Da nga koy xoolee ci président Ablaye Wade foofu, parce que ñun moom la ñu fàttaliku. Bi mu ñu commencé wax ay affaire troisième mandat, askan bi ko doon tàcc ñoo yëkkati ay xeer di ko sànni. Président Macky Sall mii, askan bi xeexoon Ablaye Wade ba jële ko fi indi ko fi di ko tàccu. Bis ba mu commencé ay jëfam, ñun ñoo commencé waat yenu suñuy xeer jàkkaarloo moom ci mbedd bi. Président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi dañoo am yaakaar ci ñoom, te yaakaar boobu gisaguñ benn doxalin ci ñoom buy nuru ne dañoo fas yéene jaar ci weneen yoon. Li ñuy defaguñ yépp ñu ngi koy teg ci code, kon nañ leen bàyyi ñu doxal ñu xool. Mais dara xewagul ngeen bëgg commencé dur ay conférence de presse. Sénégal bay boo nag maa ngi lancé appel bi fii, président Bassirou Diomaye ak président Ousmane Sonko, bay bu ngeen am xolu muñ, ñi ngeen ko seqal am ñu patience de. Waaw, bay bu ngeen am xolu muñ. Xam naa ne sax yéen loolu psychologiquement pare ngeen ko, parce que yéen a ngi woon ci terrain bi ak ñun quoi. Mais Yàlla baax na.
N'est-ce pas lui qui disait que le Sénégal n'a pas besoin de héros ni de messie, mais d'une masse critique de citoyens qui sont conscients des enjeux? Ma yokkaloon ko ci ne et qui ont le courage d'agir. Au président Babacar Diop bu ñu gisee ci prison Cap Manuel, ma ne ko suñu génération, te quand je parle de génération, de génération d'âge, dafa mën a am rek du sang neuf, mais c'est une génération de conscience, parce que li ñu porté nii depuis avant les indépendances, ay Sénégalais porté nañ ko avant nous, et après nous ay nit dinañ ko porté. Dafa mel ni rek diine, la révélation elle est unique, mais dafa am ay plusieurs porteurs dans le temps, quel que soit le prophète. Te loolu moo tax ba bu ku ci mujjee bi daf leen wax ne gëm leen ñi weesu, ngeen gëm seen livre yi nga xamante ne moom lañ leen yónnee. Te lu ñu mën a jàngal nit ki mooy Yàlla kenn la, moom lañ war a jaamu, moom la ñu war a ragal. Kon génération de conscience bi may wax nii, ñi ko porté woon bien avant di xeex pour Sénégal am indépendance, indépendance am ñu koy xeex, di ko xeex dans le parti, dans l'opposition, jël pouvoir di ko xeex au sein de l'opposition par des principes, moo continuer tey.
Lu wér, lu wér, lu wér, lu wér, waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko. Fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar, muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz.
Borom kër ngan ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba. Baatin ba wër ko lool, waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Abdou Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar. Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungulu di teew gaañ dina taal. Mbàkke yaaram yaa ngi nii, gaañaa ngi, ñu ngi lay seetaan. Waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Serigne Abdou Aziz, ma ni kon dinaa seeti Cheikh Abdou Aziz. Kon Mbàkke yaaram, fas gi lan moo waral fas gi?
Waaw sëñ Lamine, fas gi dama bind ak xasida, ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi. Ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi, fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor, ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam. Te xam nga buñ nee sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara, te ñoom ay cheikhul murabbi lañ, dañoo yilif mboolem jàngoro, mboolem docteur, dañuy docteur mbindeef yi. Ndax kuy jébbalu sëriñ da nga ko naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Kon yittey àdduna dafa jiitu. Waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere, comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf jana fa jana fa min muxsin. Xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la, te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko. Waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan.
Néew kàttan.
Waaw, néew kàttan.
Néew kàttan mel.
Waaw, jafe-jafe néew kàttan. Ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la. Ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram, moom gàllaaj gi moom jàpp na, moo gàllaaju tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam. Waaye daal waxtu woo ko takkee, mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu, ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne dagga nañ ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa la ngay sëy di gaaw di yegg, waxtu woo ko takkee bu soobee Yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort.
Moom fas gi.
Waaw, moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes, waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.